Na génne preuve yi, na génne 165 appels yi. Chiffre fenkat 165 lay doon, chiffre fenkat 170 lay doon.
Barthélémy Dias di woo ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko pour wiide ko li nga xam ne moo di coalition bi. Dëgg la wala du dëgg? Assane Diouf weddi na ko. Kon duñ jëf lu dul digtal leen Assane Diouf li nga xam ne moom la wax ci ki nga xamante ne ni nee na ki nga xam moo di Barthélémy Dias da doon woote ngir bëgg a wiide coalition bi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon abonné leen tey like, su like yi dañuy yokk doole vidéo yi gën a jëm ci kaw.
Comme ni ma koy waxee fan yii rek, comme ni ma koy waxee fan yii, bis bu nekk ma koy wax, di ko wax jeunesse bu Sénégal, dama bëgg ngeen delloo ci seen xel yi, ngeen delloo ci seen xel yi, parce que li tax ma koy sàkku rek, dama bëgg réew nit ku nekk bu fekkee ne da nga ne da nga fa am cër, nga am nopp yu yaatu, am gis-gis bu yaatu, mën di déglu doomu aadama yi ci seen expression, maanaam ci seen wax ak ci seeni jëf ak ni ñuy doxale. Dama yeewuwaale benn vidéo, dégg benn waay, benn doomeram boo xam ne tekkiwul dara, toog ci plateau yi di fen rek mooy métier, parce que ñoom ñoo ànd ak tarixa fen, ñu sensibiliser leen, teg leen ci ay plateau, ñuy toog di fen askanu Sénégal. Fenuñu ñun de, fenaluñu Assane Diouf, fenaluñu Barthélémy Dias, fenaluñu Sàmm Sa Kàddu, fenaluñu Anta Babacar, fenaluñu kenn, parce que ñun lépp lu ñu def dinañ ko assumer, taxaw wax ko. Ñu daggal ndey nit ki dinañ ko assumer, ñu dem Sweet Beauté dinañ ko assumer, ñu dóor nit balu fetal dinañ ko assumer. Lépp lu ñu def ci suñu àdduna dañ koy assumer. Barki Seydina Mohamed, ñu tux yàmbaa tamit comme niñ koy waxale Assane Diouf, dañ koy assumer. Moo tax sénégalais yi, jeunesse sénégalaise laay waxal, waxuma ak ay dof de, jeunesse sénégalaise, déglu leen. Lu yanu maanaa yéen xam ngeen ko, lu yanuwul maanaa xam ngeen ko, mais tariixa fen bi ñu bëgg a saxal Sénégal, déglu leen.
Ñaata appel la woo Ousmane Sonko pour jubóog moom fan yi bi mu saagaa ndey ba pare?
150 yu kenn xamul.
Moom Barthélémy Dias.
Ñaata appel la woo Ousmane Sonko ni kii def mu tudd Déthié Fall. Noonu la bëggoon a def.
Dafa bëggoon ñëw.
Daa bëggoon a tay la coalition bi maanaam.
Te mu nekk tête de liste.
Waaw, loolu la bëggoon. Woo na ab Ousmane Sonko 165 appel, Sonko lijjantiwu ko.
Nga ni ma.
Mu jaar ci ay nit, jaar na ci AND, jaar na ci AF, jaar na ci keneen, daan ne ko.
Pour dem rejoindre Ousmane
Pour ne ko nañu waxtaan ñu indi jàmm, parce que yow suma xarit nga, suma doomu ndey nga, xeex bi jeex na, nañu waxtaan ñu indi jàmm. Fa Sonko faalewu ko. Ñamu jaar nee nañ ma, ñamu jaar nee nañ ma. Daa bëggoon a rejoindre, daa bëggoon a teel coalition bi, ne léegi dem ba ci digg campagne comme na Cheikh Tidiane, Cheikh kii mu tudd, ki yor assainissement. Cheikh Tidiane Dièye defoon ak Habib Sy, dem ba ci digg campagne daa ne léegi bu leen voté liste Sàmm Kàddu, voté leen liste Pastef. Foofu la bëggoon a jaar.
D'accord.
Sonko ne ko déedéet, sama ancien doom ndey, assume tes responsabilités, assumel nga des foofu nga des, parce que ta vie politique dafa war a jeex, parce que amoo xam-xam, te Sénégal ku amul xam-xam doo fi politique. Bart na am jom te bàyyi woote bi, assumer ses responsabilités. Ku ni ko Sonko yi mu dagal ko saagam ndey, na assumer, jarul muy woote téléphone. Man jàpp naa ne dem ba ma gisee.
Kon yéen a ko déggandoo, gis nañ fi garabu garabu Baara Ndiaye, gis nañ fi Mara Niass, gis nañ fi doomeram bi, gis nañ fi tamit seen kilifa, seen xalifa général, ñu di ko wax Ousmane Sonko. Sénégal ñaari mbir moo am yoo xamante ni il faut ngeen koy bàyyi xel. Ay nit yoo xamante ni duñu mës a wax ne diw moo ma wax nangam. Barth day ba mu demee ci Macky Sall ñëw, avant muy dem, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma fekkee Ousmane Sonko yëg na ko, Khalifa Ababacar Sall yëg na ko. Bi muy dem xam nañu fi mu jaar, xam nañ fi mu dajeeg moom, comme ni mu ko waxee. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa leen waatal, parce que ñun lépp lu ñuy wax wala lu ñuy def dañ koy assumer. Mais bu ñu amee tarixay waa ji, comme ni ko seen kilifa diine Ousmane Sonko di defee, waa ji dafa ñëw.
Xam nga ne ma xam naa ne xam nga surfacturation am na, waaye xam nga li ma la ah mën nañ koo arranger. Déedéet, demal nga toog rek sama waaye, après dinañ ko lijjanti. Toujours waa ji la, AS la, DF la, FM la, duul rek, de ou duul rek. Sénégalais yi, barke Xaadimul Moustapha, duul rek. Sénégal, jubbantiku leen, jubbanti seen xel yi, jubbantiku leen, jubbanti seen xel yi. Wallahi billahi, Seydina Muhammad laay waate, sallallahu alayhi wa sallam. Barthélemy Dias buggul sax nit toog di wax ci wetam di wax waxu Ousmane Sonko, ba moom mu yëkkati téléphone am naan day woo Ousmane Sonko. Te pour ngeen xam ne kii doomeram la, fenkat la rek, mooy mu ne am na xam na ñi mu doon woo nangama di, maanaam manipulation, manipulation. Na génne preuve yi, na génne 165 appels yi. Chiffre fenkat 165 lay doon, chiffre fenkat 170 lay doon, chiffre fenkat 195 lay doon, chiffre fenkat 190 lay doon. Xam nga lu tax duñ ne mukk 15 wala 16 wala ñu ne la 18 wala ñu ne la 19 wala ñu ne la 23 wala ñu ne la 22? Déedéet, 25 lay doon wala 35 wala chiffre fenkat. On est très intelligent maintenant. La jeunesse sénégalaise, c'est à vous de décider votre destin. Barke Xaadimul Moustapha, c'est à vous de décider votre destin. Man dey, billahi wallahi wa taalaahi, du daray alalu àdduna. Bu fa dëgg rek nekkoon fa laay toog. Te fi mu toll nii ci dëgg gi rek laay dox, dëgg gi laay gëstu bis bu ne, ba mu jaral ma ma def nii téléphone jàkkaarloog Macky Sall bët ak bët, wax ak moom may dégg. Teguma ko sama nopp de, caméra vidéo doomu aadama mu wóor ma ne Macky Sall laay waxal. Xolal ma def nii téléphone bi jàkkaarloog moom mu wax may dégg. Jubbantiku leen. Manipulation, manipulation tas na am réew. Te yéen jeunesse bu Sénégal, lépp ci seen kaw lay wàcc, parce que ñun suñu lépp jeex na. Man sama lépp jeex na. Damay xeex nag pour sama njaboot ak samay sët, comme ni ko sëñ Touba, maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, maam Baye Niass defee. Du ma def leneen lu dul loolu. Moo tax yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen Sénégal, yeewooti leen. Yàgg naa leen koo wax, billaahi wallaahi. Tariixa fen, sos, sosol ay gor pour rek man la, man la, man la, man la. Loolu moo fi xew fi mu toll nii. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf, mu indi ay leeral yu bëree bëree bëri ci ki nga xam ne da doon jabul liise di wax ni ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias da doon woo ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko pour wiide ko li nga xam ne moo di coalition bi. Mu nekk loo xam ne nopp sax bu ko déggee waaye waru ko mën a gëm, ndax loolu nekkul loo xam ne lu yenu maanaa la. Barthélémy Dias fi mu toll ci xeex bi, wax dëgg Yàlla am lan moo ko jaral dem di ànd ji ak Ousmane Sonko ci jamono bi? Yaakaar naa daray jëru àdduna jëralu ko, ndax yaakaar naa bu ko bëggoon def am na fu gënoon a gaaw ci mu def ko. Yaakaar naa di xaar ba ndëgg ni, rawatina coalition bu toll ni bii coalition nga xam ne dañuy xalaat naan moom moo war a jël deuxième, wala ki nga xamante ne nii moo di Amadou Ba mooy jël deuxième, muy dem di jël li nga xam ne moo di coalition bi di ko wiide ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu Ousmane Sonko xanaa bu ko déggoon sax war a mën a tiit, xam ne xanaa kii dafa am lu may fexeel. Mu nekk loo xam nag lu doy waar la. Ki nga xam moo di Assane Diouf indil ñu ci ay leeral yu bëree bëree bëri, waaye Assane moom xam nga ko du yem foofu, ndax demaan na attaqué waat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waxati ko lu ko neex, ndax moom dafa yeb ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax Assane moom xam nga ni dafa far trop ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Assane nag nekk koo xamante ne nii dafa mel ni ragalut féete gi nga xam daf ko féete ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Fu mu toll mi ngi dëggal boppam ne dafa féete ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Ndax Assane day gën a dëggal boppam, dafa mel ni dafa gën a dëggal boppam nag ànd gi nga xam ne daf ko ànd ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Am gëm-gëm nag ni dañ fiy jëlee li nga xam ne moo di asa lii bi gouvernement bii fi nekk, mooy nee nañ dañuy libéré ki nga xam ne moo di Diomaye, ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafay jàpp otage ki nga xam ne moo di Diomaye. Diomaye mënut a diriger. Ñoom daal jàpp nañ am majorité mooy gën ci Diomaye, Diomaye moo Ousmane Sonko am majorité. Mu nekk benn genre campagne boo xam ne ñoom ñi ngi koy mënal di ko dawale pour bëgg a Diaboliser li nga xam ne moo di Sénégalais yi pour ñoom ñu wooteel leen. Waaye yaakaar naa ne wooteel leen ñoom loolu mooy gàllankoor ki nga xam ne moo di Diomaye, rawatina jox li nga xam ne majorité ensemble ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñoom ñi nga xamante ne ni nag yaakaar naa Sénégalais yi tollaguñ foofu nu ñuy falee nit diggante bii di ko xañ ñi nga xam ne moo di majorité assemblée nationale. Loolu moom Sénégalais yi tollaguñ si te yaakaar naa waajaguñ ko tax duñ ko def, ndax nag fal ki nga xam ne moo di Diomaye jox ko majorité assemblée da koy gën a faciliter mu liggéey li nga xam ne moo di Sénégal ak yéene gi nga xam ne am na ko. Xam nga mi ngi mel ni nga jox nit lépp ni ko demal dem guerre te joxoo ko arme, mooy demal rek ñu rey la. Lool kon nga ñuy def Diomaye, kon dañ koy yoole ak li nga xamante ni nii moo di Sénégalais, te Sénégalais yi nag duñ def loolu. Képp kuñ mas a fal ku nekk jox nañ la li nga xam ne moo di majorité assemblée nga gouverner ba doyal. Léegi nag yow yaay xool ndax di nga liggéey Sénégal wala doo ko liggéey, ndax dinañ liggéey Sénégal wala duñ ko liggéey, loolu après lay nekk. Mais pour l'instant nii comme que amuñu ñoom lu ñuy layee mooy fi mu toll nii amaguñ majorité ensemble, mënaguñoo topp ñi nga xamante ni nii rawatina dañ leen a war a topp ci yoon, muy ministre yi Macky Sall yi nga xam ne dañoo jàpp ni dañoo sàcc xaalis bu bëree bëri. Te loolu après ensemble bi dinañ tëral ay loi yoo xamante ni nii nañ leen mën a topp ci yoon. Képp koo xam ne da ngaa def loo xam ne du yoon, ñu mën laa teg ci alamu askan wi nga daal di fay li nga xam ne def nga ko. Ñi nga xamante ni nii nag moom dañ leen a jiiñ te neefuñ ko, ñu mën leen a bàyyi setal leen, bu boobaa ñu mën a serviraat seen askan, mën a liggéeyaat ci gouvernement bi, ndax am na ñoo xam ne am nañ fi njariñ, ndax du ñëpp a bon ci ñi doon ànd ak Macky Sall. Mu nekk loo xamante ni ni Assane Diouf nag dafa ne koo xamante ne nii moom fi ñu toll nii geeram dafa tàng trop. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné su like yi, ñu ngi leen koy wax chaque jour, di leen ko fàttali, like yi dañuy yokk doole, di leen like vidéo yi muy jóg, lu ngeen koy gën di like rek vidéo bi di gën di jóg, di ñu gën a yokk doole. Kon abonné leen tey like tey partagé vidéo bi bu baax a baax.